Asalaamaaleykum mbokku internet yi safoo Diassigui TV, dalee nag jàmm ci xibaar yi nga xam ne dañ leen koy jox saa su ne. Ñu dooree ko ak mbas bi di Covid 19. Tey nag ci alxamis bi def nañ ci lu tollook 2730 yu teg 30 ci ay test. Ci kaw loolu nag, 153 ñooy ay cas yoo xam ne ay cas positif la, 47 ñooy ay cas contact, 106 ñooy ay cas yoo xam ne dañoo issu de la transmission communautaire, 49 ñooy ay cas yoo xamante ne dañoo wér ci mbas mi, 51 ñooy ay cas yoo xamante ne dañoo nekk ci traitement, maanaam dañoo nekk ci ab faj. Ci kaw loolu nag am na ñeenti cas yoo xamante ne dañoo faatu. Dañuy desandi ak yéen ci mbas mi ba tey, di wax ci troisième âge bi ak ñi nga xamante ne ñoo di mag ñi ne ci APR. Ñoom nag dañuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo yor njiit yi yor wàllu wér gu yaram ak ñi nga xamante ne ñoo yor kaaraange askan bi, di leen ñaax rek ngir ñu gën a aar taxawu askan bi ba ñu mën a mucc ci mbas mi. Dañuy dem ci mbirum yoon, di wax ci ki nga xamante ne moo di magistrat Ngor Diop, moom mi nga xamante ne moo nekkoon président du tribunal d'instance de Podor. Moom nag, gannaaw ba mu tegee woon loxo kookee nga xamante ne moo di ab dignitaire bu Podor, da ay daan yu mag a mag daf ko cay fekk. Ba fi mu nekk nii dañ ko daal di affecté foofee nga xamante ne moo di cour d'appel bu Thiès. Wante ci kaw loolu, ñi nga xamante ne ñoo di ay naataangoowam, ñoom ñoo nekk foofee ca l'Union des magistrats du Sénégal, ñoom nag rafetluwul mbir mi, ndaxte nee nañ affectation wu Ngor bi warul mun a demee ci yoon bu mel nii. Muy mel ni kookee nga xamante ne moo di directeur général bu ARTP mi di Abdoulaye Ly, moom nag gannaaw bañ ko invité wee foofee di RFM Soir, ci biir waxtaan bi mu am ak moom, moom nag jox na ko ab diir ngir mu dellu ci forfait yi nga xamante ne moom la nekkoon, ndaxte dafa jàpp ne instant bi ñu toll, Sénégalais yi rek taluñu dund li nga xamante ne dafa mel noonu. Tàggat yaram lañ koy jeexalee, di wax ci ki nga xamante ne moo di Mbaye Guèye, di mag ci Moustapha Guèye Tigre de Fass. Moom nag jamono ji dafa am feebar bu metti lool bu ko dal, AVC nag lañ koy wax. Ba fi mu toll nii dafa jël côté ndeyjoor bi, daal di jël tànk bi ak loxo bi. Moom nag fi mu nekk nii toog mënatu ko, tëdd rek lay def. Fii nag lañ koy daal di yamalee nag yéen, lañ koy daal di jeexalee, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Laata loolu ñu ngi leen di ñaanal ay yendu jàmm, di leen wax rek ne sunu ay programme ak information yi dina continuer ci www.diassigui-tv.com.